Wax naa la Bassirou Diomaye Faye, bàyyi naa la à vie. Billahi wallahi tallahi, ba naa dama la baa à vie. Sama carte d'identité si samay mbokk, si samay xarit dootul jëmati ci yow.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Yaa ngi ni tax nga tey liggéeyu ma, yàq samay nelaw. Ndax lan? Si conseil des ministres bi démb, dàq nga kenn ki nga xamante ne ci Ousmane Sonko la bokk, ci parti Ousmane Sonko la bokk, dàq nga leen, dàq nga kenn tey encore ati. Bassirou Diomaye Faye, li ngay xàcc, li nga bëgg a dóor mooy deuxième mandat. Wallahi doo ko fi amee. Déggoo ma de, deuxième mandat doo ko fi amee. Xanaa nga foqati ko, sàcc ko, mais sinon doo ko fi amee, doo ko fi amee. Bu soobee Yàlla, Yàlla suñ borom, billahi wallahi tallaay. Bassirou Diomaye Faye, yow war ngaa jël yow ku taq ci Ousmane Sonko nga dàq ko. War ngaa jël yow ku taq ci parti Ousmane Sonko nga dàq ko. Bassirou Diomaye Faye, jàmm bi ñuy woote ci yow, baadoole bi ñuy woote ci yow moo nekk nag dëggantaan moo am. Moo tax bugguma dégg benn Sénégalais naan séeréer jàmm la, bugguma koo dégg, parce que boobu ba tey yeneen koy wax, il faut arrêter ça. Séeréer du jàmm. Bassirou Diomaye Faye ci boppam moom mooy jàmm bi, moom mooy traître bi. Tey encore ci conseil des ministres bi dàq na ki nga xamante ne ci parti Ousmane Sonko la bokk, dàq na ko ba pare gën a dëggal nag moom li mu wax ne moom Diomaye président bi li mu def lépp da koo teg ci yoon, ni mu ko neexee daal la ko fi defee lépp.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bassirou Diomaye Faye def na ko, wax na ko ci conseil des ministres bi. Li nga bëgg nag dinañ la ci fekk ci ñun sénégalais yi. Waaw, dangaa bëgg a gat sa gat sa Bassirou Diomaye Faye, dinañ gat sa gat sa ak yow ba nga xamante ne gat sa gat sa nañ ak yow. Yow dinañ la won na la sa place bi nga tegu fii, ñun ñoo la fa teg, ñun ak ñi nga xamante ne dañoo dee, seeni bakkan dee, ñi nga xamante ne amatuñu awra, ñi nga xamante ne ba tey mënatuñoo jógal, am na ñoo xamante ne ba tey seen bopp yi dem na. Yaa ngi poussé nag suñuy mbokkum patriote war a suicidé wu, war a xaru, yaa ngi leen di poussé yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, ndax lan? Yaa ngi bëgg a yàq sa diggante ak Ousmane Sonko ngir bëgg a doon président encore 2029. Waaye nañ dem, dinañ xool ba xam yow yaa fi teg sa bopp wala ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñun ñoo la fi teg ak Ousmane Sonko. Jaam nga, traître nga, baadoola nga, tekki woo dara ci mim réew. Yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, baaxoo ci biir, baaxoo ci biti, workat.
Gis ngeen Bassirou Diakhar Diomaye Faye moom dafa teel a naagu sax. Yow xanaa balaa ngay naan ne fa.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Yow li nga war a def mooy liggéey Compromission bi nga am ak Sénégalais yi nga def ko, au moins xaaj bi nga def ko. Liggéeyal justice bi jaar yoon. Defal ñi nga xam ne dañoo rey seeni famille yépp nga régler loolu. Liggéeyal keesu sénégalais yi nga xam ne waa APR dañ ko dëpp yépp, nga lijjante loolu mu feete yoon. Bu boobaa nga def sa coalition, suñu yoon nekku ci yow, on s'en fout. Mais yow defagoo dara, ñëw wax Mimi Touré mi nga xam ne dafa lekk ba suur ñëw ne fa faax. Yow mu jaral la nga tàggoog sa ki la fa teg, nga ne yow yaay yow Mimi Touré moo la gënal Sonko mi la fa teg. Ah, maanaam danga ko ñetteeloo te yeguñu ko. Am na affaire bi moo dafa luus moom. Maanaam danga koo nopp def ko ñetteel te ñeme goo ko wax say jabar. Xëy na loolu mooy ñëw. Marie Ngor Faye, bu yeboo nga préparé ndax sa jëkkër gi Mimi Touré mais ñetteelam lay doon, ndax lu mu wax moom moo ko.
Waaye say waxu démb yaa taxoon sa digg pëjëm ba duñ ko fàtte mukk ba nga naan mooy suñu candidat, ñu mooy bëgg, mooy suñu candidat, amuñ plan A, amuñu plan B, kii mooy suñu candidat moom yaay. Waaw, dañoo dal nii di te pourtant lii ma la wax nii, ma lay fàttali waxu démb rek te xam ne loolu nga waxoon démb, man gëm naa ne di nga ko yeggali. Mission boobu yeggagul te di nga ko yeggali ndax yaa ko yuuxu woon ca pëjëm ba. Moom rek laa lay fàttali, waaye damaa dal nii nag ndax moo ne ma dal. Waxkat daal bu waxul rek xamal ne daa am kilifa gën a ko dal. Man na Ousmane Sonko mooy sama kilifa te lu mu wax laa wax. Nee na ñu dal bu situation yi toll.
Diomaye, Diomaye, paa bi la joxoon bale bi moo ma yónni.
Ne abonné guñu ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Mbalit ba, waaye yow dañoo gis ni que dangaa bali tonn sànni ca biir pale ba. Léegi man Saa yu ma nee cëpp Sénégal, danga ma jox bale bi, ma delloo ko jox paa bi, mu denc ko ba gis ku wóor mu jox ko bale bi. Ba bés bu président Ousmane Sonko di toog ci palais bi, mu jox ko bale bi mu bale, ndax moom dina bale bale bu leer, bale tonni sànni ca mbalit ba. Waaye yow nga bale son sànni ca biir palais ba. Ñun teeluñu ko xamee noonu. Ñun ñi patriote yu sew sewaan yi ci biti xamuñu woon ni yow da nga doon bale di tonni di sànni ci biir palais bi. Léegi bale bi ci boppam laa bëgg nga dencal ma ko bu baax. Pa bale bi, paa bi nee na ma jëw jël bale bi delloo ko bale bi, te dinaa ko jël de. Bale bi dinga ma ko jox de, bale bi dinga ma ko jox daal, delloo ma bale bi.
Waa Diomaye, duma la wax sa président Diomaye, tànk yi nga jël boo yaakaaree ni ñun comprendre uñ la, dañuy jéem a teg xel, yaa ngi ci erreur de. Ku sell ki génn la huit toj fi comme dab wax ni bëgguñu Mimi Touré, ay demoon leen bëgg. Yow nga dem fen loo ku sell ki. Diomaye, tu es qui? Wala dégg naa sa ñaareel moo lay influencé leen de laal bëgg a xamal. Soo bëggee sa mandat bi egg, dangay jox ku sell ki cër de, ndax bu dul woon ku sell ki doo toog ci palais bi. Yàlla nag moo ko rëdd sa jë, parce que Yàlla mooy bind lépp, mais Yàlla day am ci loxo kum ko jaar. Fii réew mi képp ñu bari ñu fi am ay.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Waral macha Allah, Yàlla moo def barke ci moom. Boo ko buggee xeex ci suuf nga jëm, te daanu biir ngay daan, doo daanu daanu caaxaan, da ngay dëpp. Lu leer laa la wax, nekkal nit.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nangu délégation bi nga xamante ne dafa jóg démb pour defar seen diggante moom ak Ousmane Sonko, ñu ànd liggéeyaat, parce que président dafa wéet ci xeex bi, alliés yi ak militant yi kenn défendre ko. Président, man nag lii laa la bëgg a wax. Gis nga xiiroo ak ŋaayoo ak Ousmane Sonko, man waxuma la ko de, waaye àndaat ak liggéey ak Ousmane Sonko, ku la ko wax bëggul nga réussir. Décision bi nga jël ci Aminata Touré nag, boo ci delloo ginnaaw, boo dëggalul sa bopp, kenn dootu la respecté ba fii ak 2029 di jeex. Te su boobaa na nga jël la nga am ci palais ba, say soxna ak say doom ak say bagage, nga génn palais bi, nga woo Ousmane Sonko mu yeggali sa mandat 5 at bi. Président, bu yóbboo nga dëggal sa bopp, ndax boo dëggalul sa bopp, c'est fini pour toi. Yéen allié président bi nag ak militant président, dama leen di laajte lan mooy seen problème. 2 fan a ngi nii ñuy saaga président, waa Ousmane Sonko di naan traître la, jaam la, warkat la, di xotti ay photom ci réseaux sociaux yi, di ko wax lu nekk. Yéen alliés yi ak militants yi, kenn mënul défendre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ngeen bàyyi ko mu wéet ci décision bi nga xamante ne daf ko jël, fal Aminata Touré coordinatrice coalition Diomaye président. Donc da ngeen bëgg a wax ne ci coalition Diomaye président, bu weesoo Abdourahmane Diouf, Aminata Touré
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Di défendre président, kenn àndut ak président. Pourtant aka yéen a bëri ñi ànd ak président, mais kenn ci yéen bëggul dëggal boppam en public. Ànd bi ngeen ànd ak président ci en privé, da ngeen koy bàyyi, ngeen dëggal seen bopp. Lan ngeen di sooraale? Poste ngeen di sooraale suba, wala popularité Ousmane Sonko bi ngeen di sooraale? Gis nga, politique dangay ñeme affronter, opposé wu ki nga àndal, nga dëggal sa bopp en public, nga ne diw laa àndal. Président, yéen ñi ànd ak moom, yéen ñi nekk allié président, génn leen ngeen dëggal seen bopp. Bu ngeen mënul dëggal seen bopp, ngeen arrêté ne président ngeen àndal. Am na ñoo xamante ne danga leen di gis ay leader wala ay soi-disant leader u mouvement, ñuy ñëw ci commentaire yi, post yenn nit ñi di nuancer, doo xam fi ñu far, te en privé nee na Diomaye la ñu faral. Gis nga, hypocrisie ak sournoiserie baaxul. Da ngeen di sooraale élection municipale wala leen ngeen di sooraale? Gis nga, Ousmane Sonko am na fi popularité bu nekk, te Yàlla Bassirou Diomaye Diakhar Faye la fal président. Bu nekkee ne nee ngeen da ngeen ànd ak président te mënoo leen ko défendre en public, li ngeen di wax gëmoo leen ci dara. Ànd leen ak président, ngeen gore, ngeen dëggal seen bopp, ngeen def ni Bougar Diouf def. Mënoo leen ne ay leader politique ngeen ba pare kenn ci yéen ñemewul génn. Ñu bari nee nañ bëgguñu wax parce que ku ci wax yaa ciy des. Ma ne défendre leen président en public, militants yi ak leaders yi ak alliés yi yépp, ba président deful li nga xamante ne dangeen ko défendre président. Su boobaa dara bu amaatee, mën ngeen noppi ne ah, ba mu xewee dañoo défendre président, mais dégluwuñu nit dangay.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Président dafa wéet ci xeexam bi, te seen comportement yi ngeen am, yéen alliés yi ak militants yi, ngeen ne da ngeen ànd ak président te mënoo leen ko défendre, dëggal seen bopp en public. Moo tax ndeysaan lu ko Ousmane Sonko di tuccu tuccee, di ko manqué respect, ñu koy manqué respect, ay soxnaam, militant Ousmane Sonko yi di ko saaga, du bëgg a wax parce que xam na ne bu waxee fii lay mujjee. Kenn ci yéen du yëngatu, kenn ci yéen du wax, kenn ci yéen du ko soutenir en public. Li ngeen di def nag dafa ñaaw.
Da ngeen di mën a dëggal seen bopp, ngeen dëggal seen bopp. Bu ngeen ko mënul, bàyyi leen di wax ne na président jël ay responsabilités, wala ngeen di dem en privé naan président yow la ñu àndal nii ak nii. Ousmane Sonko manipulateur la, amul cër, respecté wul kenn, mën na sosal nit. Loolu kenn dootu ko wax. Ay militant amuñu cër ci kenn, bàyyiwuñu kilifa diine, bàyyiwuñu kilifa aada. Waaye loo leen mën a xas, nga reconnaître leen seen intégrité bi ñu am ci Ousmane Sonko. Bu ñu fekkee Ousmane Sonko di def lu bon, xam nga lu ñu lay tontu moo tey. Gis nga Ousmane Sonko, depuis ba ñu falee président Diomaye ba tey, mooy tooñ Diomaye de. Ñoom dañuy jël information bi retourné ko ci Diomaye, di xas Diomaye ba ñëpp foog ni Diomaye moo tooñ te Ousmane Sonko moo tooñ. Yéen lan moo leen teree def noonu? Gore.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñëpp xam fi ngeen.